Ci plateau yi ah.
Ñan ci?
Am na ñu ma gëjoon gis ne gis naa ci semaine bi ah.
Comme kan?
Que ñu envoyé, non, du ma tudd ay tur, mais boo xoolee rek un peu, di nga gis ni de plus en plus ñuy wàcc pour communiquer.
Est-ce que seen place yi menacé wul?
Ah.
Peut-être parce que gars yi seen bopp rek ci lañ na de.
Ah bon?
Waaw, plateau.
Fa ngay déggee privilège communication institutionnelle que ki nekk ca bopp ba.
Mais loolu.
Foofu nga koy déggee.
Mais loolu Gars yi waru bon, façon gëw moom mu am impact.
Parce que nañ ay changement ci communication bi. Ndax lan?
Waaw, mais dama ko gëmut. Gars yi jàpp nañ lees bi ba pare, waruñu woon am fitu def ko. Foofu laay waxee, waruñu woon am fitu def ko, waaye ba ñu amee fitu def ko pare, jàpp nañ lees bi, mënatoo ci dara. Ah oui, da ngay daw dàq rek, mais du am impact ci terrain bi.
Remaniement ci jour yi ñu jëm.
Bof, dama ne maa moom dama bàyyi de ci wax ku guddut fan peut-être doo fekkee, ndax dégg naa la 3 avril la woon ci lu wér lu wóor, dafa waroon am avril.
Bi ñu génn.
Lu leer nañ kañ li ma lay wax làmbantuuma, ñi nekk pale kenn du ma dégg démentir ma, dafa waroon am.
Lu ko ajourné?
Kenn ci ñaari kilifa yi moo ne nañ puus tuuti, mais amoon na ñu d'ailleurs beaucoup de gens yoo xam ne dañu waroon génn wala ñu waroon dugg, xam nañu ñii dañuy dugg, ñii dañuy génn. Et loolu bu dee tu te rappelles très bien, boo remonté période boobu, yow invité yi daraan tuuru sa kaw. Jeex na, gars yi xamoon nañ ne boobu dama ne maa ñor na, mooy ba nga fi xëy bis gis ministre yeeg DG yëpp songi jindoo plateau yi. Ba yow après da nga doon am problème mu ñëw.
Pour Ah.
Jeex na. Boobu gars yi xam nañ ne remaniement bi ñëw na.
Ah.
Ñu daw.
Kon mënees nañoo njort ni yàggatul.
Ñu daw déema de ba man kenn remaniement bi xamut.
Oui, mais est-ce que dina changer grand chose?
Li Alaaji Moussa Gueye, li Alaaji Moussa Gueye rahimahullah daan, wallaahu axlam, wallaahu axlam ci
Ci li nekk di am. Ñu koy ñaanal.
Yàlla na Yàlla yokk ay fanam, amiin yaa rabbi.
Njëggal ak yërmande. Amiin yaa rabbi. Mais Cheikh Ousmane, est-ce que mën na changer grand chose?
Waaw, des hommes qu'il faut à la place qu'il faut, des hommes yu xam li leen tax a jóg, li fi leen di xaaree, mën nañ soppi beaucoup de choses.
La justice.
Justice du ci dara, justice dafa am patron. Le ministre Ousmane Diagne n'est responsable de rien du tout, dafa am patron.
Ah.
Sëriñ bi Ousmane Diagne xanaa mooy ku maamul lay, dafa am patron di. Wala PM ak président.
Patron mooy PM.
Waaye pourquoi ñu bëgg tëb PM, tëb président, taxaw ci Ousmane Diagne, te ñaar ñi la di ay patron wala? Ah, Ousmane Diagne a ñaaw bàjjen moom yow.
Ok.
Nañ ñu may jàmm.
Jean-Baptiste Tine.
Du responsable de rien du tout, c'est lépp. Xoolal sëriñ bi fii, benn nit lañ fal mu prêter serment de protéger les Sénégalais et leurs biens, point. Te kooku kenn moo ñu ko jaay nañu. Li tax ma tànnal leen ko, maa xam Sonko la tudd. Ñu ne le duo Sonko Diomaye, ñaar ñii ñooy rendre compte, keneen rendre fi compte, point à la ligne, on passe. Sincèrement, yeneen ñi si des yëpp diversion la. À l'heure du bilan, Sonko ak Diomaye rendre compte.
Kon le choix un. Te le choix des hommes ci ñoom lay delluwaat.
Lépp ci ñoom lay def, ñoo fal. Moo tax bi mu génnee seen communiqué bi naan directeur yi, ministre yi, ma ne leen bind leen ci suuf, mais la responsabilité nous incombe. Ñoo leen fal di. Yow yaa fal nit, gis ni mënul, doo ko fa jëlee. Voilà, le temps passe, amuñu 7 ans, 5 ans la ñu am. Nguur yi fi jàll yëpp dañoo wëndaalu 2 ans, xamuñ fu ñu jëm, door a gis yoon.
Oui. Et pour yow, atmosphère bi mënuñ cee liggéey? Mënu am lisibilité.
Non. Atmosphère bi munoo defar dara ren lenn atmosphère munoo, mais waykat way dox bu fukki gas, fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënd bay bëri rek.
Oui. Oui, liggéey bi sur le terrain la.
Waaye payoor du mën a am.
Mais Cheikh Ousmane Touré, liggéey bi sur le terrain la.
Su fukki nit di gas, fukki nit di suul, lu ci waaj a teg, pënd bay bëri, waaye payoor du mën a am. Payoor muy résultat bi rek.
Waykat bee ko wax. Mais liggéey bi sur le terrain souvent mën naa bañ a ànd ak wax.
Waykat bee ko.
Te fekk mu ngi am efficacité.
Sénégalais yee ko Sénégalais yee ko xam, duñ ko yëg.
Non, liggéey bu ñu yëg laa wax.
Waaw, liggéey bi dañuy
Maanaam bu ñu yëg ci seen vécu. Par exemple, yaa ngi annoncé nawet bi, nit ñi dañ lay opposé Mabouba Diagne ak liggéey bi mu ci def.
Yow xoolal Nawet bi taw non, man Mabouba moom gëwuma ko ci nawet bi, gëwuma ko ci agriculture bi, je suis désolé.
Ah oui, ci campagne bi.
Temps de grâce am jeex na. Mabouba, li ma sama waa ji waxoon, oto su dee car rapide la, fëgg naa ñaan apprenti bi mu fëgg ma wàcc.
Ndax lan?
Yow ren agriculture bi, ban élan nga gis Mabouba Diagne jël ci waaj campagne agricole boo xam ne yow dalal na sa xel?
Lu lay won ne la kii dana révolutionner l'agriculture au Sénégal.
Ndax topp nga ko yow bay mën a poser cette question
Bañ a topp ma buuba amul lenn luy umpe. Dama la laaj rek, yow lan nga gis ci préparation wu campagne agricole bi ren, loo xam ne yow dal na sa xel, tu vois que kii kat, d'accord, petit à petit, donte posé gul lu bëri, mais kii gëm naa ni il va révolutionner l'agriculture. Ah, man ma buuba wàcc naa ci oto bi bu yàgg waay. Wàcc naa de, waaw, ñaan naa arrêt kaara nu mu tudd apprenti bi fëgg ma wàcc kaaram gi moom wàcc naa ci. Amoon naa yaakaar bi nag, waaye wàcc naa ci de.
Eh.
Waaw yow.
Aha.
Xam nga campagne bi passé bëri na ay benke ñenke, mais dañ ko mayoon bénéfice du doute na peut-être ndox bi la, semence bi, yàlla dafa taw période boo xam waru koon taw. Mais ren ban élan nga gis yow? Yow dama la laaj lan nga gis loo xam ne di nga ne kat ma buuba mi lii dal na sax.
Déet, comme gisoo kay mënuma cee ñëw, mënoo wax loolu ci Cheikh Tidiane Dièye xanaa.
Kooku moom préparé na loo xam ne dal na sama xel ci inondation yi. Xam nga Cheikh Tidiane Dièye li muy lim ñëpp a ko gis, kenn du ne gisuma. Xam nga laaj nga ma. Touba chaque jour boo duggoon léegi ci toile bi gis ni Cheikh Tidiane Dièye waajee nu mu tudd hivernage bi, nawet bi. Xam nga loolu laa leex maam waxum maam waaj gi, yéene bi, énergie bi, yitte bi. Cheikh Tidiane Dièye même bu xoolal, même bu réussirul, xam nañ ne am na volonté bi, def na ci yéene bi, waaj na ko. Yow ma bëggoo wax ma yow lan nga gis? Waaye wàcc naa kaaram bi, nañ jàll, on avance.
Éducation nationale, jamono jii ñu ngi ci bac yi wàcc.
Xam nga ñooñu yaa Xam nga ñooñu yaa ngi gis ni ñi ngi jéem a changer enseignement bi.
Enseignement supérieur.
Ci jëlee nañ fa entrée en sixième, amul njëriñ, moo jëlee gars yi bëri ci jàng bi. Sa première échec ci jàng bi foofu la. Examen entrée en sixième lu mu la jëriñ?
C'est une question que l'on se pose.
On doit
Oui, mais li wàcce gum ci résultat yi ni ñu ko gisee quand même, Cheikh Ousmane.
Élèves yee jàngut de.
Lu koy expliquer?
Élèves yee jàngut, professeurs yee jàngalewul. Enseignement moom bu la kenn nax, travail en long terme la. Kenn du soppi njàng mi, njàng boo xam ne 1968 ba tey dañ ko politiquer, kenn du ko defar ci peu de temps. Mais yéene bi, initiative yi, tu sens que les deux personnes yu ñu ko dénk xam nañ njàng bi, xam nañ lim laaj, ñi ngi jéem poser ay actes pour moderniser ko. Waaye yow élèves yoo xam ne dem leen jàngi, ñu dem defarantu ak a gelantu. Yow da ngay jur sa doom, yar ko mu baax, jàng, am kersa, nga jox ko école, école jox delloo la ko en démo. Jàng xam-xam loon, jàng métier, léegi jàng mon la ak jubadi. Demal ci buntu école yi heure pause. Donc mooy loolu.
La sécurité publique. Agression yi.
Waaw, des na de, des na de, wax dëgg yàlla des na. Donte maa ngi gis nag, maa ngi saluer suñu jàmbaar yi nekk ci talib, muy policier ak gendarme yi. Ay temps Sénégal pour nga romb patrouille problème loolu. Léegi chaque rond point yaa ngi fekk benn car boo xam dafay stationné en permanence. Muy police, muy gendarmerie, yaa ngi leen di gis quoi, tu les vois. Et loolu effet dissuasif la, et loolu ça nous réconforte wax dëgg yàlla. Mais faut mieux faire.
Ndax mën na laa yóbbu ci constat wu Amadou Ba, opposition.
Lu mu wax?
Wax jee bëri te ñu ngi leen di xaar ci.